Yaayam bi mu fi ñëwee woon dafa mel ni ku am déception. Waa xanaa dama ko neexul.
Ah, nettali sa gént, nettali sa géntu morom, loolu ay nax la, loolu mënta ne.
Ah, waaye nit da du ñaaw njoot, nit du ñaaw njoot.
Yàlla baax na.
Xadi, ana lu ko fi jar? Taloo sax lekk. Lan moo ko fi jar?
Nijaay, xol bu jeex rek laa jëlee fee. Souleymane fee mu bëgg a teg tànkam du jëmukaay, te ñun ñuy jigéen ku ñaan am doom ñaan nga Yàlla doom bi sa waaw rek lay wéy, mais fee mu bëgg a dugal boppam gis ma fa avantage.
Ah d'accord, dossier baa nekk nii, je vois. Ouais, c'est bien. Je vais le déposer moi-même à l'entreprise. Je crois que mercredi ngay def entretien bi, mercredi. Waaye nag chérie, boo koy defi damaa bëgg nga sañse ba rafet, sol ay yére yu nice yu correct. Mu nga sol chemise bu weex, pantalon bu noir, dàll yu noir, xam nga defaraat bopp bi yooyu ba nga correct parce que entretien nga jëm.
Ça c'est vrai. Franchement, neexul ba neexul, mais aw ma sa fay.
Boobu ba léegi maa ngi daw sa ginnaaw, munoo maa fexe ba bëgg pour lan?
Xanaa déggoo li nga wax? Xool nga sa bopp.
Waaw.
Gëm nga li nga doon.
Waaw.
Du nee nga rafet nga.
Bu baax.
Mais soo toogee ki la war a bëgg dina la bëgg. Nit ku nekk ak li ko yëngal. Tu penses que man parce que xees nga, am nga greffage rek, man dama la war a bëgg par force?
Xooluma lii daw sama ginnaaw, man yow laa gis.
Fii may wax ak yéen, sama rakku papa maa ngi ko bàyyi ca kër ga, mi ngi waxtaan ak ñoom. Kon li ñuy def mooy ñun ñëpp nañ dolli ñaan te xam ne léegi mu sotti incha allah.
Man de sama waxi démb mooy sama wax tey rek. Sëy bii xalaat naa bu yàggee si yéen la, waaye nag àddina du yàgg mukk ba ma forcé leen.
Góor waajur bu ne boo sañoon sa doom ci lu mu ne rek lu la gën a lay doon, waaye diggante ak Fanta mee lu ma gënal lu fekk famille boo xam te ne daanaka ñoo umu mu ne moo fa dugg di ut fa soxna, du lu may bëgg, du lu may mën. Sama xarit nga nag, su ma soñoon na nga wax ma ci loo xam dinaa la ca fekk si, mais diggante Fanta ak Jules mii duma ko bëgg, duma ko bëgg tey, duma ko bëgg suba.
Namm naa la trop.
Yow koy namoo kenn.
Ba ma ñëwee ba léegi damaa toogul nag.
Mere naa la nag de.
Waaw, dëgg la moom, mais nag Yàlla baax na.
Ma la déggee ba léegi fii yaa ngi door a ñëw nii.
Waaw, may ñëwee nag ba léegi nag damaa toogul.
Waaw, baax.
Mais naa ñëw defal la fi weekend.
Dina ma neex trop boo ko defee.
Fii laay ñëw weekend tëdd fi.
Incha allah.
Kër gi moom yaatu na.
Xam naa loolu.
Néeg yi bari na. Boo ñëwee fu la neex yaay choisir fooy toog.
Incha allah.
Loolu da ko war a def sa nag, ndax fi këram la nag.
Eh, Xadi sama xarit la. Ma ñëw sama chéri la nag.
Ci loo nekk nag?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Baax na, ça va.
Ngeen def?
Ñu ngi nii rek. Naka te sës bi nag?
Waaw, ça va, alhamdulilah, ñu ngi ci kawam.
Baax na.
Ñu taxala rek. Yàlla baax na. Waaw, Babacar. Xadi. Ah, bëggoon naa ñu waxtaan nag ci mbirum Jules.
Waxtaan nañ lu yàgg, mais gis naa ne Fanta la bëgg.
Góora, waajur bu ne boo sañoon sa doom ci lu mu ne rek lu la gën a lay doon, waaye diggante ak Fanta mee lu ma gënal lu fekk famille boo xam te ne daanaka ñoo umu mu ne moo fa dugg di ut fa soxna, du lu may bëgg, du lu may mën. Sama xarit nga nag, su ma soñoon na nga wax ma ci loo xam dinaa la ca fekk si, mais diggante Fanta ak Jules mii duma ko bëgg, duma ko bëgg tey, duma ko bëgg suba.
Waaw, bon, xam nga ñooñu famille boobu am nañu diine, am nañu ngor. Sa Fanta moomu am na yar, am na teggin. Sa ko takk di nga am soxna bu baax.
Góor, da nga di caat di sama xarit te mosuloo réeroo benn yoon. Te na am yaag Souleymane yéen a bokk jamono, waaye man li Xadi wax rek laa wax, diggante boobu moom du luy mën a nekk.
En tout cas daal man tamit de foofu daal moom du lu may bëgg rek.
Ah, da ngeen ciy xoolaat, xoolaat leen ci bu baax, parce que man foofu naa fi ñëwaat incha allah, fekk ngeen gën a xalaataat. Waaw, parce que Souleymane ñoo maase, sama xarit la.
Ah, loolu moom dëgg la,
Waaw.
Loolu moom yéen a bokk génération.
loolu moom dëgg la. Waaw, mais waroon ngaa toog nag parce que dama laa namoon. Ah
Day toog xaar ma togg añ ba pare nag. Ceebu Sénégal laay togg, xam naa nam ko nag.
Non, man dama fi ñëwaat.
Te maay dugg waañ, bàyyi ma dugg waañ togg la ceebu jën ku baax.
Non, waaw, dëgg la, mais daa am ittee ma bëgg la wax, naa fi jaaraat incha allah.
d'accord, kon Yàlla baax na, kon Yàlla baax
Dinaa la programme yow.
Ah
na.
Waaw.
ah, moo may gën a
Ah, fii de sa kër la, boo ñëwee sa kër la, boo ñëwul sa kër la, jeex na.
Climatisel ma néeg ba mu sedd rek, taal ko, maa ngi ñëw. Tey baax
jeex na tàkk. Góor a moo bëri bagage rek.
Waaw, kon nu def noonu.
waaw.
Jërëjëf,
Ok,
Jërëjëf.
ba fan yi incha allah.
ok, jërëjëf, merci.
Ok, xéwal. Góor moo bëri pexe.
Góor day.
Waa Ndijaay, nga ne Souleymane mi ni mu nekkee moo ko tey, moo ñu war a boole papa góoram bi.
Jules daal comme dëgër bopp lay jaay te nun noo ko bokk jur, dina xam ne noo ko gën a dëgër bopp.
Wallaay naa xam ne
Comme tollu naka fii, kon baax na.
Souleymane de yow lay jaaxal, waaye bu ma jógee ci moom dina xam ne lépp dëgg la.
Ah, mënumaa jaaxal de, mënumaa jaaxal. Moo tax daal doy na waar daal, mais Yàlla baax na.
Oui, allo.
Allo Gassama.
Waaw Jules.
Waaw, mais xaar naa la ba sonn. Finalement dem naa kër Fanta ba ñëw. Ah, lan moo tax gisuma la?
Waaye xam nga rek dama xawoon a occupé tuuti rek, problème mu virement yeeg affaire yooyu.
Kon daal réellement sa dossier yi moo la gënal dem sama kër Fanta quoi.
Si, maa la ko waxoon, maa la waxoon ne dañuy ànd kër Fanta, mais contre temps moo ma téye rek, mais du leneen.
Du ma la wax dara, mais bon, maa lay xaar sama kër léegi, ñëwal ñu teg cain donc moo fi sës kay.
Waaw, maa ngi fay ñëw. Ok, ci kanam.
Ciao ciao ciao.
Waaw Papa Gora, kañ nga fi ñëw?
Ça va, nu mu demee? Ñëw naa sànq, maa yoon ci biir.
Gis naa sa moo ni ma yaa ngi ci biir.
Waaw, maa yoon ci biir waxtaan si soxna.
Noo def?
Ça va, lu bees ci loo nekk?
Ça va? Maa ngi nii rek.
Ça va bien, merci.
Ça va bien. En fait Papa Gora, bëggoon naa ñëw waxtaan tuuti bala ngay dem si problème mu Souleymane ak ndawam soosu Fanta.
Ok. Waaw, man loolu ma yëkkati woon. Ah, waxtaan naa sa papa ak sa yaay, mais vraiment ñoom dañoo changé, vraiment changé, dañoo changé trop.
Papa Gora, changement boobu fekkee ni seetlu nga ko sa baax na. Maman daal benn xew la demoon, xamante fa ak benn tata bu tudd Mantulay, mais depuis lors elle a vraiment changé. Léegi ay wax mbiri àdduna la lay wax ak di indi ay mbiri xeebaate. Mu jaaxal ma trop nag. Sam papa moom ma foog nii da ko ciy dëpp, mais mu ànd ceeg moom.
Waaw, de toute façon dinaa ko ne insisté si côté boobu sax, xamul ne ñun dañuy sëy ak nasaraan yi ak yeneen xeet, pourquoi pas mun ñu sëy suñu biir. De toute façon lu ci ëpp solo mooy da nga am diine, am ngor, loolu rek moo ci ëpp solo.
Ah, loolu dëgg la.
Voilà.
Waaw, baax na Papa Gora, maa lay bàyyi bala ma lay gën a tardé.
Waaw waaw, ok, de toute façon wax dara.
Waaw, de toute façon nañ ci bàyyi sa xel rek.
Voilà, ok, naa si dinaa si continuer incha allah.
Danga ci jàpp bu baax. Bul fàtte sama sërite de.
Non, wax dara.
Jules, démb nelaw ma, tooñ nga ma nag, ndax bi may romb may jaay sama gerte, mënoon nga ma romb dem, ndax fi mu toll nii fees nga sama xol.
Lëndëmal nga sama xel te suñu ëllëg dara leeru ci. Waaye nag junj doy na boroom xel. Say waajur dañu ma xeeb ndax dama ñàkk.
Fanta, li ngay wax ni yaa ngi may bëgg jaaxal, ndax man li ma indi seen buntu kër ba ma xam la xaw ma ko sax, Yàlla kese la, mais nag rëccuwuma ci dara, ndax tax nga ma xam lan mooy mbëggeel. Sama xol naat, sama xel dal, ma ànd ak leer gu may gindi jëmale ma ci yow. Kon Fanta, nañ dal rekk te ànd ak Yàlla, lépp dina baax incha allah.
Lenn rekk laa lay ñaan, nga naxante ak say waajur, ngay naxante ak ñoom ba am li nga bëgg. Man dinaa la xaar, su sotti li ma muñ.
Fanta, bu ma jaaxal, yaa ngi bëgg a caalit, xanaa da nga weddi Yàlla?
Déedéet.
Fanta, àdduna amul solo, lu Yàlla nam jàmm mënu ci dara, te man jàpp naa la te Yàlla rek tax, te dara dootuma tàggale ak yow, te incha allah sama ngor duma ko mos a jaay, te dara du dox sama diggante ak yow incha allah.
Yàlla baax na.
Xadi, mayam foofu ndox.
Yaa ngi ci dossier.
Maa ngi ci dossier yi. Maa ngi ci waañ wi.
Nijaay Souleymane, diggante ak ndaw si amul tànk ginnaaw de, tànk kanam la, te seet naa seet ba ci biir du kuy dellu ginnaaw.
Lii daal moo tax waajur yi di ragal yóbbu seen doomi bitim réew, ndax roy tubaab bu metti. Lii rek a tax, mais du leneen. Te Xadi, Souleymane comme xam na ne diggante bi maak yow ànduñ si, man am naa yaakaar dinañu fekk si leen soxla, bu si am dara looy xalaat.
Ci la may dégg sa dara neexuma ci, ndax dégg naa day wàcc oto gaare otom def ci dun ravitaillement boo xam ne 2 weer lu nit di soxla ci biir këram ci ravitaillement, ceeb, suukar ba ci saabu, bu doon jënd benn dina ci jënd ñett tegal leen ko.
Ravitaillement?
Ravitaillement la de.
Kii dina daal suma société bi.
Ah, doy na waar.
Xadi, gis nga Souleymane, nun noo ko jur si farata Yàlla ak sunu Muhammad, te biñ koy jurit kenn fekku na si, te Souleymane gënoo maa dëgër bopp, gënoo dëgër bopp. Man mi def ba fekk si la si li nga soxla, kon Souleymane dina ma fekk si li ma soxla. Souleymane mënumaa tëw.
Yaakaar naa nag Souleymane ni mu nekkee tey ko, ndax xartama ma àndaloon ba mu gis gone gi, nee na gone gi jaay ko gerte caaf, boobu la tàqali ko ak sakom ba léegi lu mu wax man ko gone gi gone gi. Waaye dinañ xam ne ba may jóg ñoom jóguñu, te sama liggéey duñ ko yàq.
Bu soobee Yàlla, li ma la mën a wax nijaay, lu wér te wér mooy sëy bi du am te du am nag nijaay.
Man de suma kër gii mu bugg a jaaxal. Mosuma am xel ñaar ci suma kër, jàmm rek laa amoon ci suma kër. Waaye lii lañ naan lu yàqu lu ne jigéen a ko yàq ak alal. Waaye Souleymane mi dina xam ne man la ko digaat leen.
Mi ngi ëpp loxo de.
Loolu maag moom ma koy jëflante. Ma yegg ci jardin bi.
Ma voix est creux. Moo doon woy, xam naa dama naan xee rek ñëpp daan ñëpp ñëpp. Faama nduqe mbadel mbaduxoon.
Misaan, ay Misaan, baal waxtu. Misaan, dama la soxla te lii ma lay doyee man yow Yàlla mbirub Souleymane rek la bu bëggoon ndax xam nga fi benn sëriñ bu baax bu mën a dimbali ci sama diggante ak Souleymane mii.
Madame, li ma xam ci sëriñ lakk jeexalu ko. Yaatoo na ni géej, kenn mënu koo natt.
Misaan, mbirub Souleymane la ndax bu mu ci jugut dina ëppi loxo te bu ëppi loxo na tuur. Ma bëggoon rek ngon ma sëriñ gu xarañ goo xam ne rek dinaa ci mën a am yaakaar du lekk sama xaalis.
Xamal naa leen de, sëriñ bi ma lay nar a booleel, xalimaam kenn du ko laal, ñawe na ni xeej bu cappee rek ba bind bal bi danaan tul toj. Waxuma la waxi gone de.
Sëriñ goo fu mu ne?
Sëriñ bi mu ngi dëkk Ngunu Jinne.
Ngundu?
Ngunu Jinne gii ngay dégg soriwul dara, fa la dëkk, soxlaalul kenn len, def te Yàlla tax rek. Mbër yi nga fi gis ñuy sekki di daan, ku weddi laajal Maam Dudu ba muy bëreeg mbëri gànni gaal ga ca timis ga, cabaxal la ko dóor mu gëlëm, dégg nga maam, mu rëf ko dóor ko pitingal, mu ferte les yeux, mu daan ko jël bu kenn dootul miin. Bekkaay ko doon arbitré.
Misaan, li may dox ak yow de lii laa ci bëgg.
Pat.
Lii de laa bëgg nga téel ma ko.
Madame, bu ma juumul, bu ma rëccilewul, yow xam nga ni man borom kur sutura laa te ku bëri kersa laa te téye naa sama làmmañ.
Kañ lañ fay dem?
Saa yoo choisir.
Maa ngi ñu dem fa.
Est-ce que dégguñu sax?
Luy dëgg la, maa ngi ñu dem ca. Misaan.
Ma ni madame, déggoo ma ni su ma juumulee ba rëccilee
Waaw, baax. Baax na.
kenn duñu dégg su ma rëccilewul. Enfants du Sénégal, soyons heureux. C'est notre grand jour, c'est notre fête. Regardez là-bas, dans la vallée, notre Sénégal que nous aimons. Enfin, et Gassama, il est venu, il est parti, c'est notre petit frère. Il est venu, il est parti.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah. Gassama.
Papa.
Ça va, na nga def?
Mboob Mboob.
Gis naa laa gis.
Mboob.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka waa kër gi?
Sant rek.
An sa yaay?
Sama yaay moo fa rek.
Sa yaay nu mu def ak tànk yi?
Sant rek.
Mbaa mu ngi am feex bu baax?
Mbaa mu ngi feex bu baax a baax.
Fan yii yëpp maa ngi fa bugg a dem di waaj rek, waaye xam naa fa mu gën a dem seeti.
Moom sax sedd bi rek la koy faral di sonal nii, mais bu sedd bi weesee rek mu am tan bu baax a baax.
Yal na Yàlla yokk tan.
Ani Jules?
Jules de gis nga tey la dimanche, waaye jamais mu toog si kër gi, muy kër ndawam soosu.
Pourtant bi may ñëw laa ko woo téléphone, jotuma ko. Ma ni xaaral naa fi yegg si, xaj na ma fekk ko fi.
Doo ko jot, dafa fekkoon sax mu bëggoon laa woolu yàgg Ousseynou, waaye oote bi Yàlla gën bu nit.
Ousseynou moom it bi may dugg si léegi ci kër gi laay dégganteeg moom téléphone. Mu ne ma mu ngi kër tonton Mbour.
Dëgg la, waaye Gassama, yaag Jules benn ngeen ci man. Bi Yàlla defee ngay jàng ba Yàlla may la diplôme, ma jël la nuy liggéey ci société bi, wan nga ma yar, wan nga ma teggin, wan nga ma ngor, te jéppiwuma la benn yoon.
Jërëjëf papa, ndax ñi xam ne man ak Jules bokkuñu ndey ak baay bariwul, te loolu lépp papa li ko waral mooy ni nga ma téye.
Gassama, looloo waral mu bëgg nga waxtaan ak Jules, ndax kat xarit bu nit bu réeree xaritam moo koy delloosi, te yaag Souleymane benn ngeen, mu bëgg nga waxtaan ak moom.
Papa, bu dul dara sax ndaw soosu dafa am lu ci ñuul, te li ci ñuul mooy ñoom ci seen bopp seen famille ci tolof tolof rekk la ñuy dund.
Dëgg la, waaye comme ni ma la wax sànq rek, nit moom bu réeree xaritam rek moo ko mën a delloosi, te yaay xaritam benn ngeen, kon waxtaanal ak moom.
Papa, dinaa def sama kéem kàttan ak lépp lu ma ci mën ngir delloosi ko, delloosi xelam.
Jërëjëf.
Jërëjëf papa, maa ngi ñëw dem.
Vraiment maa ngi lay gërëmati encore bu baax, ndax wax dëgg Yàlla na ma la xamee woon démb noonu laa la xamee tey.
Maa ngi dem.
Waaw, nuyul ma sa yaay boo ko déggee. Jërëjëf.
Ça va?
Ça va bien.
Yow yaay Fanta?
Waaw.
Dama la soxla.
Ah d'accord, ak si dama doon génn nii sax.
Du yàgg.
D'accord, toogal.
Fanta, damay wër di gëstu ba am si lu ma leer ne yow dangay génn ak Jules, moo tax ma ñëw fii pour ñu wax si.
Soxna si nga baal ma, xam nga man xamuma la ba ngay ñëw di dugg ci sama vie privée.
Loolu dëgg la, waaye danga di sama moromu jigéen te damay bañ ñu réeroo parce que dafa am loo xamul. Fanta, man ak Jules du tey, boobu ñoo ngi nekk xale yu ndaw. Mu dem États-Unis, ma toog fii dew ma dikku ma, jël sama yaakaar yépp teg ko ci Jules ne bu ñëwee daf may takk.
Gis nga li ngay wax nii sama yoon nekku ci, dangay dem ba ca moom ma nga ko séqanteel seen kër nga wax ko ak moom.
Fanta, su ma toogee ba léegi Jules mënatuma jot ci moom. Jules faaleetuma, xaw ma ci lu mu ne. Amul keneen ku dul ku ko waral ku dul yow.
Léegi nag
Li gën ci yow nag mooy nga ba ko, parce que Jules bëggu la, daf la yërëm, te yéen ñaar seen relation amul benn avenir.
Man na ma yëg rek, te man xam naa ne Jules yëg na ma. Gis nga liy am ëllëg kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam. Te gis nga sa wax ji daraa ma ci ñu lugul intéressé wu ma.
Yow nag bàkk nga njaag, dama ñëw ba fii pour wax ak yow si njëkk ak teraanga, ñu jéem a ut terrain d'entente, mais apparemment yow nee nga doo dégg. Dinaa la xamal lu tuuti te bariwul nag, loo dégg rek man la.
Yow xam nga lan la, yaa ngi may bëgg a sonal ak wax. Damaa bëgg nga jóg jàll ma nii, ndax dangaa ñëwoon sax fekk ma may génn man. Jugal nga abal ma kër gi, jógal. Jógal laa wax.
Fanta, xam nga ma.
Ma ni nga jóg, faalew ma la, jugal.
Dégg naa li nga wax nag.
Waa jugal.
Dinaa dem de, mais tu auras très bientôt de mes nouvelles.
Waaye faalew ma la man, ma ni nga jóg. Ay ca jug.
Nii nga ko bëggee.
Nii laa ko bëggee, ma ni nga dem.
Tu auras très bientôt de mes nouvelles.
Faalew ma la.